Tabarakallahu, lu ne nit mën nañ ko ko remplacer, waaye ba mu des nag ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla bu xasee ba deñ ci nit, bu xasee ba deñ ci nit, lu koy defaat fii gisuma ko. Waaw, moo tax am na lu kenn dul foye. Moo tax Cheikh Ahmed Tijani Chérif daan ko wax. Waaw, di wax ni wattu leen di toog ak ku contre, fa innahu daau l abdal. Waaw, maladie incurable la. Waaw, dafa gaaw a wàlle. Waaw, bàyyi leen di toog ak ku weddi. Cheikh ba ca Fass moo ko wax. Waaw, nga tax na kon nag li Seyid Cheikh waxoon ni tremblement de terre, terre bu tremblé ba bâtiment yeeg yépp daanu, moo gën a simple ci Yàlla xolu jullit bu tremblé ba pas-pasam daanu. Waaw, nga tax na kon nag ku yebu rekk xam ni njaw des na xambin, te it xoddiku ca ba nga lakkleekul, te it daw ca ba ngay ami tànk. Bu ko defee rek kenn ku ne di delloo ci sa xel àdduna bii, bu la Yàlla doyee dëgg, li fiy dawloo nit ñi du la dawloo. Maa ko gëm ba boobu Cheikh Ahmed Tijani waxoon ni yéen xam leen seen bunt, seen bunt mooy seen tarbiya. Bu ngeen ca sonnee ya ca des yépp rek lew, bu ngeen bàyyee seen tarbiya di wuti àdduna yépp tëju. Moo tax rek yooyu ñu bàyyi ci xel. Waaw, ñun ñépp nag, ñépp ñu def ci sunu yitte. Waaw, Yàllaa ngi baax na mu baaxee woon ba tey. Waaw, fa mu daan féete it ma nga fa féete ba tey. Bu ko defee rek ñu delloo sunu xel tuuti te bañ bàyyi yu bare. Tey baax na, te wolof kat moo ni ku xamoon fa ngay mujje nga fa fa jëkke. Waaw, ku xamoon fa ngay mujje nga fa fa jëkke. Bu ko defee rek tey baax na, bañ yàkkamti àdduna baaxul. Waaw rek, te it bañ def lu réer yóbbaale la. Bi ci des mooy di wattu àtte nit te xamuloo ko. Waaw, àtte nit te xamuloo ko. Ndeysaan. Moo tax te itam gis nga lu nit di def rek bay ba mu xam lan la. Sama bàjjan Lalla Si bu maam Abdou Aziz Sy, maa ngi yëg loo xam ne bu ma ko ko waxoon dafay jaaxle, ndax du xam lu ma ko wax. Ndax dafa am voyage bu mu dugg, am na ñu mu àndal, ay kilifa lañu, ñoo am fu ñu waroon dem, ñooñu commencé di wax ci man, Moustapha Sy lii, Moustapha Sy lii. Sama bàjjan la leen ni leen yéen a ngi tooñ de, ki ngeen di wax xamu leen ko. Waaw, li ngeen di wax ak ki ma xam bokkul. Waaw, nii la mel, nii la mel, nii la mel, nit ñey wax, waaye ki ma xam keneen la, te moom xamul ni yëg naa ko. Yiw wu mu xam mu wax ko. Gor noonu lay def. Waaw, mooy li ma leen waxoon ni baatu fu ma yendu di la waxtaane doo fa ñaaw. Gor gu ne loolu war a dox sa diggante gor yi. Waaw, tax na rek kon ñuy bàyyante xel, bañ ñaaw njort, bañ di rek topp yenn yi. Ndax itam li ma waxoon ni dajale ba noppi ñu fay ko keneen, kooku dara jaru ko. Waaw, dajale ba noppi ñu fay ko keneen, golo bay baabu ndunde. Waaw, boobu dara jaru ko. Nga defee di teey, bañ di jéem a yàqe, di wax loo xamul. Fekk ci nit wax lu ne ndax fekk dafa am koo bëgg a neexal, fekk rek xamoo nit ki. Waaw, tey rek ngeen di tey.
Boo ko defee sa moroomu jaam kese kese sax mën na la gaañ. Masa koo xam ni tey am na yonent yu ko ñee, ndax yaxbituhumul anbiya. Bu ma koy wax sama bopp taxul, ka ca ruq ba tax. Waaw, ndax na kon ku yebu rek di ànd ak sa sago, ànd ak jullit yi ci ngor, looy wax nga xam ko, ba ñu dugg lu sa yoon newul. Min xusni islaamil mar tarkuhu ma la yaani. Waaw, lu sa yoon newul bu ca dugg. Waaw, moo tax nag boo bëggee nag loolu nga mën ko, ku toog ci biir nit ñi bu ñuy wax nga wax, kon da ngay wàññil sa toog ci biir nit ñi. Waaw, daw yi yëpp loolu la. Da ngay dem bay daw sa jabar, di daw sa doom, di daw say xarit, di daw say mbokk, ndax bañ a wax, bañ a gaañ sa bopp. Loolu rekk la, du leneen. Waaw, kooku ñu ngi ko jàngi ca ka ci ruq ba. Waaw, moom daan wax mu sëf. Ma ni ko mu ni ma ku toog ak man wax safaan booy dem yóbbaale ko, doo ko fi bàyyi mukk. Waaw, waaye ku toog nag wax ak man yiw ma garde ko. Waaw, yooyu yëpp ci fayda la am la bokk. Ndax na rek ku yóbbu di wattu, ndax ñax gu wow mën na lakk gu tooy.